Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 3 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru mars ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow sama borom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku joxe njël ci yoonu Yàlla, dees na ko fulal tuyaaba ja 700 yoon. Xadis bi an-Nisaa yi moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi 700 di'f. Axrajahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 5 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 45 simili, timis 7 waxtu wu tegal 18 simili, gee 8 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili, di so 7 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.